Jataay yi nag liñ ci jublu mooy fàttalikonte rek ak murit. Bu ko defee nag téere bi moom la ñuy topp, waaye nag tey xam na dañuy def bind bu gàtt boo xam ni dañ koy tàmbalee, boo liggéey nag nu doon dellu ci téere bi incha allahu taala. Bindu tey bi nag moom mooy kenn ku ne ci nun daa war di fàttaliku léeg-léeg lim doon, mooy nun ay murit lañ. Murit mooy ab jullit boo xam ni daa jàpp lépp lislaam, nga ne bàyyiwu ci dara, daa ngoy ci Yàlla ak ci buumu Yàlla gi te deselu ci dara. Kooku mooy ab murit. Murit nag kon buñ ko waxee mooy koo xam ni daa am yéene dox jëm ci Yàlla, daa am yéene dox jëm ci Yàlla. Jullit ñi ay xeet lañ, am na ñoo xam ni dañuy yem rek ci islaam, mooy nekk di ab jullit boo xam ne daa juddu fekk ay waajuram di jullit, muy jullit ni ñoom, di julli, di woor, di def asaka, def yi nga xam ne mooy jëfi kaw yi, waaye xol bi dëgg-dëgg ngëm tàbbiwu ci. Saa yu demee ba sa xol dëgg-dëgg ngëm tàbbi ci, ci ngay doog a tudd mu'min. Mu'min nag ba tey ginnaawam ci la nag ak murit tàmbalee, ci la dox jëm ci Yàlla tàmbalee. Ndax nit ki bu xasee ba gëm Yàlla, gëm amug Yàlla gi, ci lay def nag yitte ngir wuti Yàlla. Dox boobu ngay dox nag foofu la murit tàmbalee, mooy dox jëm ci maqaamul ihsaan, an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Bu ko defee kon ak murit ab dox la, dox la boo xam ne daa aaje nga bañ a wàcc yoon wi, nekk ci digg yoon wi. Xam nga Sëñ Tuubaa daana wax ñaari mbir yoo xam ne yu mat a am, yu mat a bàyyi xel la, mooy ki nekk ci digg yoon wi ak ki nekk ci ñall wi, ki nga xam day fétal. Daana wax ne na ngeen moytoo fétal, ndax fétal ki koy def fa muy mujj mooy fii fu mu fétal, mooy ku jaarul ci digg yoon wi, ki nga xam ne day jaar ci ñall wala yoon woo xam ne leerut, kooku mooy fétal. Booy dem Touba dafa am yoon woo xam ne mooy tëli bi, ci biir tëli bi nag day am ay yoon yu ci soqi ko jëm ci digg àll bi. Yoon yooyu nag mooy ñall yi. Yoon yooyu nag moom bokkut ak digg yoon wi, bokkut ak jëmmi yoon wi itam. Képp ku ci jaar ci yoon yooyee mën ngaa mujj fu kenn xamut. Moo tax sëñ bi daa wax ne na ngeen moytoo fetal, ndax fetal ku koy def fa ngay mujj mooy fii fu mu, maanaam dëkk ba nga jëm doo fa àgg, feneen ngay dem foo xam doo xam fu mu doon, ngay laaj fii fu mu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam da ko misaaloon ci benn bis daa masa rëdd aw rëdd woo xam ne wu jub xocc ci kanamam, rëdd ci wet gi nag ay rëdd, daa teg loxoom ci maanaam wet gi da cee rëdd, wetu ndeyjoor gi da cee rëdd ay rëdd, wetu càmmoñ gi mu rëdd ci ay rëdd, daa teg loxoom nag ci digg rëdd bu mag bi mu njëkk a rëdd te jub xocc ci kanamam, daa ne maanaam hada sabilullahi, lii mooy yoonu Yàlla. Daal di jàng aay bi wax ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabilihi. Maanaam na ngeen ne xocc ci digg yoon wi, tege ci te bu leen ko wàcc mukk. Waaw, ndax nee na da caa teg ci xadis boobu, da caa teg ne yoon yi ngeen gis mu soqi ko ci yoonu mag wi, seytaane ca taxaw, ay ñal la yoo xam ne seytaane ca taxaw di xëcc nit ñi. Ba tax na ku bëgg a mucc day nekk ci digg yoon wi. Digg yoon woowu nag moom wu wéet la, maanaam ñi ci ne ñu néew a néew lañ, ndax léeg-léeg nga gis, léeg-léeg nga ànd ceeg mbooloo, waaye da nga njëkk a gis rek geesu doo gis kenn, ndax day am ngelaw yoo xam ne day ñëw xëcc nit ñi yóbbu leen ci ñàll yooyu. Waaw, rawatina jamono yi ne nga xam ne mooy mujjug jamono moom, nga xam ne moom la yonente bi waxoon agsi na. Nit ki dana xëy dib jullit, gont dib yéefar, dana xëy dana gont dib jullit, balaa bët a set mu dib yéefar, ndax mboolem yi yàq pas-pas ak yi xajamal pas-pas, yi xajamal ab dox, maanaam kenn xam nu mu toll ci jamono ji.
Moo tax Sayyiduna Sufyaan ibnu Abdillahi Saqafi daa mas a laaj yonente bi ne ko: dama bëgg nga wax ma loo xam ni ci lislaam dootuma ko laajaat kenn, lu leer daal ci lislaam ak ci li wér. Yonente bi ne ko: qul amantu billahi thumma staqim, maanaam na nga gëm Yàlla te nekk ci digg yoon wi. Istaqim mooy nekkal ci digg yoon wi. Fi ne yonente bi daana wax ne li tax ma bi jaaw dëgg-dëgg mooy Huud, si suuratu Huud ak mbokkam ya. Te loolu borom xam yi wax nañ ne li ko suñu borom wax ne ko fastaqim kama umirta, maanaam suñu borom da ko digal ne ko nekkal ci digg yoon wi, bu ko wàcc mukk, waaw, bul jeng mukk. Kon murit dëgg-dëgg day fexe ba waxtu mu ne ci digg yoon wi, ngelaw lu ñëw bàyyi ko fi, waaw, ndax pegg yoon wi daa wóorut. Fi ne yoon wi moom lu yaatu la, am na ñoo xam ne ña ngi ci pegg ba, waaye seen benn tànk mooy ne ci yoon wi, beneen tànk bi nekk ci biti yoon wi, benn tànk bi nekk ci yoon wi, beneen tànk bi nekk ci ñàll wa. Loolu nag du lu wóor. Sayyiduna Abu Dharrin al-Ghifari nee na dama mas a laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wala boog daa wax ne yonente bi moom sama soppe ba, awsaani habibi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi arba'i kalimatin. Nee na sama soppe ba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dénk ko na ma ñeenti baat yoo xam ne du ma ko fàtte mukk. Baat yooyu mooy dama waxoon ne may aw Seydina Abu Zar sax dafa wax ne ñeenti baat yooyu moom a gënal adduna ak li ci biiram, moom a gënal adduna ak li ci biiram. Nee na dane ma woon: yaa Aba Dhar, jaddidi safinata fa inna al bahra amiq. Maanaam na nga yeesal sa gaal gi nga xam ne moom ngay war di ci jaar, waruwaay wi nga xam ne moom ngay war muy gaal gi, bu doonu géej, ndax àdduna dafa mel ni géej te lab ci daa yomb. Ne ko nag moo tax sa gaal gi ngay war na nga ko yeesal, na nga ko yeesal ba mu yees paq te mën a dox ci kaw ndox mi. Lu ko mooy rek da nga lab ci géej gi. Waaw, loolu mooy benn baat bi. Ñaareelu baat bi mooy dafa ma wax ne ma: wa xaffifil ximla fa inna safara baidun. Na nga wayefal sab yan, ndax tukki bi kat tukki bu sore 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 la. Yan bi mooy adduna boo fi dox te bari loo gàddu, aqi nit ñi nga jël ci ba diis, sab dox du gaaw, diig da la yomb ci biir géej gi ak ci biir ndox mi. Waaw. Mu teg ci ne waxmili zaada, waaye nag ginnaaw tukki bi day tukki bu sori, na nga wutub yóbbal, na nga wutub yóbbal, ndax fa inna al aqabata tawila. Waaw, na nga wutub yóbbal, ndax jéggi, dégg nga, pakk yi ak yoon wi dëgg-dëgg jaar ci ba jàll, loolu yombut. Moo tax na nga wutub yóbbal. Yóbbal nag mooy inna xayra zaadi taqwa, mooy ragal Yàlla. Mu teg ci ne wa axlisil amala fa inna naaqida basir. Jëf yi ngay jëfit na nga ko sellal, ndax ki koy lijjanti ku mën a gis la. Lu ci ne lu sew sew, lu mu tuut tuut dana ko gis. Ne jëf yi moom mën ngaa wax ba lëmas nit ñi, lëmasal xeli nit ñi, ba nit ñi moom mën laa bañ a xam, mën nga leen a nax ci jëf, waaye Yàlla moom kenn mënu ko nax, ndax li ngay def lépp gis na ko te dana ko càmbar. Moo tax kon li am solo mooy nekk ci digg yoon wi. Yoon wi nag, ni ma ko waxee, yonente bi sallallahu alayhi wasallam alxuraba la tudde woon ñi ci ne. Alxuraba mooy way tumuranke yi, way wéet ñi nga xam ne tey ay doxandeem daanaka sorewuñu ak ñoom. Tuuba lil xuraba, waaw, tuuba lil xuraba. Xuraba mooy ñi nga xam ne tey maanaam dañuy tumuranke, tumuranke mooy dañuy wéet. Waaw, da ngay dox ba mu yàgg geesu doo gis kenn. Ndax nit ñi, ñi nga xam ne Yàlla rek a leen yitteel daa bëreetut. Te ab murit Yàlla képp moo war a nekk yitteem. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu, idil muridu laa yuridu abadan xayra rida rahmaani. Loolu la Sëñ Tuubaa mooy murit moom Yàlla képp moo ne war a nekk yitteem ci lépp, moom lay dàkk, moom lay sàkku ngërëmam ci lépp. Bu dee nag loolu la ci jiitu mooy nangul Yàlla, fexe ba xam bëggu suñu borom nga ne ci. Waaw, murit moom Mooy koo xam ne jëmmi ak bëggam ci moom lay seeyal ci bëggu Yàlla. Waaw, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu. Waaw, dégg nga, yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Waaye fi mu ne suñ borom moom wàccoo na ak noonu, mooy leeral nañu yoon wi. Maanaam bi nga juddoo jox na lam xel, jox la jumtukaay yi tax nga mën a xam yoon wi, yónni ay yonente itam ñu leeral yoon wi. Waaw, inna hadaynaahu sabil, mooy da laa wan yoon wi, imma shakiran wa imma kafura. Yoon wi nag ñaari, maanaam yoon wi ca dëgg-dëgg mooy yoonu Yàlla bi ñu ne rek, mooy yoonu Sëñ Tuubaa bi. Ñëw leen nii ci kaw kii bi, ñëw leen, ñëw leen nii, toog leen ci kaw. Yoon wi mooy yoonu Sëñ Tuubaa yi nu ne, ndax ñaari yoon amut. Yoon wi nu Sëñ Tuubaa doon woo mooy yoonu Yàlla, moom la sunu borom di juñ ci fa man shaa taxada ila rabbihi sabila, mooy yoon wi jëm ci Yàlla, wenn yoon la. Yoon wi nag day yoon wu yaato yaatu. Fi ne tey léeg-léeg sunu borom tuddee ko ay subul, wax ne walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, nga xam ne wenn yoon la wu defee yoon ci biir. Waaw, waaye nag la wa ca gën a wér mooy ci digg yoon wa, ki ne ci digg yoon wi daal kooku mu gën a wóor ay mbir, ndax ñall bi moom ak pegg bi dara da cee wóorut. Dégg nga, sun borom kon leeral nañu ne yoon wi mooy yoon wi baax, waaye nag am na weneen yoon, mooy ñaari yoon daa am. Yoonu Yàlla am na, waaye yoonu seytaan it am na. Ndax yonent bi wax na ne ñall yooyu nga gis seytaane cee taxaw di woo nit ñi, ak gaa yi seytaane itam. Seytaan daa ami gaa yoo xam ne ñoom lay jëfandikoo ci biir nit ñi. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Maanaam am yoonu jub xocc, am yoon woo xam nag jubut, mooy weneen, mooy yeneen ñall yooyu. Dégg nga, moom la suñu borom di wax léegi rek, qasdu sabil, wa ala llahi qasdu sabil. Wa ala llahi qasdu sabil, mu ne qasdu sabil léeg-léeg. Dégg nga, wa minha jairun, jair mooy am yoon woo xam ne moom wu jeng la, wu jadd la, wu ñàkk jaar yoon la. Dégg nga, yoon wi baax mooy yoon wa nga xam ne ca la yonente ya nekkoon, sëriñ bu mag ba nekkoon ci, gaa yu baax yépp nekkoon ci. Yoon woowee mooy jëme ci Yàlla. Weneen yoon wurul woowa nag ci ñall wi la ne. Waaw, yoon woowa nag ci la yonente bi nekkoon, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim diinan qayiman millata Ibrahima xanifa wa ma kaana min al mushrikin. Nga xam ne moom yonente yépp Seydina Ibrahim ci la ne. Yoon woowu nag mooy yoonu Yàlla wi nga xam ne tey moom la gaa yu baax yi mas a sóobu, te mooy yoonu sufiyanke yi. Ndax li koy firndeel fi ne, maanaam mas na ko déggee ci aay bi ci topp rek, qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamina. Maanaam sa lépp Yàlla képp moo koy moom, waaw, moom ngay jox sa lépp. Waaw. Yoonu siraatal mustaqim woow yi kon moo mat a xam, ndax mooy yoonu yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Innaka la min al mursalina ala siratin mustaqim, yonente bi ca la nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Qul hadihi sabili ad'u ila llahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Maanaam ñi topp yonente bi itam ci yoon woowu lañ ko toppee, maanaam dañoo topp ci di dox ci ginnaawam ci biir yoon woowu. Dégg nga, loolu ci Alxuraan suñu borom juñu na ko ba tey, wax ne ca la yonente ba doon woote itam, wa innaka la tad'uuhum ila siratin mustaqim. Dégg nga, ëllëg yowmal xiyaam itam ñay rëccu lu teewoon ñu jaaroon ci yoon woowee topp ci ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy rëccu. Yaa laytana ataana Allaha wa ataana rasula wa qaalu rabbana inna ataana saadatana wa kubaraana fa adalluuna sabila. Maanaam ñoom dañoo topp ay njiit yoo xam ni matuñu njiit, ak ay kilifa yoo xam ni matuñu kilifa. Ñooñee nag réeral leen ba jëme leen feneen fu bokkut ak yoon wi. Dégg nga, yoon woowee Moo mat a xam. Moom la ko sunu Borom wax ne wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillah, bismillah. Yaasin mi ngoog. Yoon woowu itam mooy yoonu yonente ya, waaye di yoonu alquran. Fi ne tey boo ngëbee ci alquranul karim di nga mën a dox ci digg yoon wa. Fastamsik billadi uxiya ilayka, da caa teg ne innaka ala siratin mustaqim. Maanaam wax yu sunu borom gi te li ci wér te wér mooy alquran ak li wér ci sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boo ci ngëbee, boo ci ngoyee, yaa ngi ngoy ci buumu Yàlla gi nga xam ne moo lay teg ca yoon wa. Buum googi nag ak yoon woow yi ci la yonente yëpp nekkoon. Ku Yàlla nar a tawfeexal ca ngay ne mooy yoon woowu. Dégg nga, gis nga Sayyidina Musa alayhi salaam bi leen suñu borom tuddee ak Haruna, wa laqad mananna ala Musa wa Haruna wa najaynahuma, ginnaaw dafa wax ne wa hadaynahuma siraatal mustaqim. Dégg nga, yonente yëpp ci yoon wi lañ nekkoon, mooy yoonu Sëñ Tuubaa bi bu leer wi. Lislaam jenn la, ni ma ko yàgg waxee, maanaam pas-pas bi mësta soppiku ni ñuy gëmee ci lislaam. Fi ne fiq bi mooy am lu ci soppiku, ndax jamono mooy soppiku indi yeneen mbir ak xew ak yu yees yoo xam ne tey mooy tax suñu borom indi yeneen atte yu bokkut ak yoo xam ne day gën a dolli ko ci atte yi fa nekkoon, wala mu soppi atte yi wala yu demee noonu, yenn atte yoo xam ne day soppiku ak yu ni demee. Léegi yoon woowu itam dëgg la, tege ca tawfeex la moom, tawfeex dëgg la, maanaam tawfeex moom ngay am doog sax mën a tege. Waaye nag am na ay jëmm yoo xam ne boo leen toppee maanaam di nga tege ci yoon woowee. Jëmm yooyu nag yonent yi ñoo ci jiitu. Gis na Sayyidina Ibrahima alayhi salaam wax baayam ne ko fattabi'ni yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatika fattabi'ni ahdika sirata mustaqim. Maanaam boo ma toppee ma gindi la, ma teg la, ma jox la njub, ma teg la ci yoonu njub, ahdika. Loolu baat bu rëy ngi noonu. Kon day wane ne maanaam suñu borom mooy gindee, waaye nag am na jëmm yoo xam ni wa innaka la tahdi, gis nga yonent bi dana ko wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Maanaam la tahdi man ahbabta mooy yonent bi du ceegee ne ñi bëgg ñu jub ñëpp ñooy mën a jub. Ndax am na ñoo xam ne maanaam yonent bi bu ñu ko bàyyi woon ñëpp lay dugal àjjana moom, xam nga. Te seytaane ngi fi ak nit seytaane ak ñi nga xam ne seytaane leen jàpp, ñooñu xam nga moom mënuñoo dem àjjana ndax liñ def daa bari, liñ tooñ daa bari, liñ def ci ay njeexum daa bari. Moo tax du jegee ne yonent bi moom ku mu bëgg mu jub rek mu jub, waaye nag ñi ko bëgg ñooñ ñoom lay mën a jubbanti, ñi nga xam ne ñoo ko topp te bëgg ko te jaar ci njubam. Moo tax ñaari ay yooyu noonu lañ ko déggee, laa tahdi man ahbabta ak wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Yoon woowu itam mboolem gaa yu baax yi fi jaaroon ci lañ doon woote jëm, wenn yoon wi la, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mawidati al hasana wattabi sabila man anaba ilay. Wenn yoon wi la woo xam ni mboolem gaa yu baax yi fi jaaroon ci lañ daa woote jëm, ci lañ nekkoon. Wa qaala alladi amana ya qawmi ittabi'uni ahdikum sabila rashad. Muminu aali Firawna yaakaar naa moo wax loolu, moo wax ne bu ngeen ma toppee ma gindi leen, teg leen ci yoon woo xam ne mooy yoon wa jub. Dégg nga, ci wetu yoon woowu nag ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi wax naa ne dafa rëdd aw rëdd wu jub ne yoon yo hada sabilullahi, yoonu Yàllaa ngi nii. Rëdd nag ay rëdd ci wet gi yoo xam ne ñoo soqi koo ci yoonu mag wi, ci ñaari wet yëpp, ci ndeyjoor ak càmmoñ, daal ne yoon yi ñall yi mooy maanaam yooni seytaane. Seytaane maanaam ay yoon yu bari la, kon gis nga moom la am. Yàlla nag aw yoonam wenn yoon la wu yaatu, waaw. Moo tax subulullahi loolu foofu subula rabbika foofu loolu lañ koy dégg, mais wenn yoon la wu yaatu. Seytaane nag moom yitteem mooy maanaam kenn du jaar ci yoon wii, ne ci xocc ci digg yoon wi di loolu lay bañ. Moo tax mu waxoon ne la aqudanna lahum sirataka al mustaqim, man dinaa toog ci yoon wi galan ko. Maanaam seytaane moom nekkul ci digg yoon wi yonent bi junj, waaye mi ngi ci ñall yi, waaye ñall woowu nag fi lay taxaw di séentu, ku seen nga nar a romb rek mu galan la. Noonu la koy defee, dégg nga. Moo tax mu wax suñu borom ne ko fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim. Wet gu ne dinaa leen fa dikke.
Ndeyjoor ak càmmooñ, kanam ak ginnaaw, fu ne lu ne dinaa ko def ngir wëlbati leen, ngir jële leen ci digg yoon wi, yóbbu leen ci ñal wa. Dégg nga, teg ci nag wala tajidu aktharahum shakirin, mooy dinaa fexe ba duñ sant, duñ doon ay santkat. Maanaam loolu fi ne mandarga la mu rëy moo xam da ngay xamee ci ngay xamee ñu ne ci digg yoon wi. Ab santkat ma ngi ci digg yoon wa. Maanaam murid dëgg-dëgg day sant ci lépp, maanaam lépp xéwal la ci gis. Waaye xarabkat, jàmbatkat, kooku moom na xam ne moom ma ngi ca pegg yoon wa moom, maanaam benn tànk ma ngi ci yoon wi, waaye beneen tànk ba fi ne ma ngi ci ñal wa. Gis nga la koy firndeel mooy Seydina Ibrahim bi ko suñu borom di melal ci cant te wax ne dama ko teg ci yoon wa, dafa wax ne shakiran li an'umihi ijtabaahu, shakiran li an'umihi, day ab santkat, moo tax ijtabaahu Yàlla da koo def ijtibaa, mooy da ko tànn. Wa hadaahu ila siratin mustaqim, jubal ko itam, teg ko ci digg yoon wi itam, mu ne ci xocc di dox jëm ci Yàlla. Kon loolu day wane ne sant mooy buntub ijtibaa, mooy buntub suñu borom tànn la, mooy buntub suñu borom boole la ci xejjam yi ak ñoñam yi ak rataxal sa digg ak moom, mooy buntub itam nga suñu borom teg la ci digg yoon wi, dimbali la. Ndax suñu borom moom bu la dimbaliwut fi ne bàyyi la ak seytaan, seytaane mën laa wëlbati, ndax seytaane da lay rafetalal loo xam ne rafetut. Wa zayyana lahum seytaanu amalahum fa saddahum ani sabil. Maanaam seytaan day mbir, da ngay mbir nekk ci mbir mu rafetal la ko, rafetal ko ba nga yaakaar ne lii rek a baax, lu dul lii daal baaxul, leneen lu waay mën a wax it moom loolu doo ko dégg. Qul hal unabbiukum bil axsarina amalan alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunan. Mooy ñoom li ñu ne ci ak maanaam lu baaxut li muy bon bon teewul dañuy jàpp ne mooy la gën moom. Yowmal xiyaam rek lay leere ci ñoom, dañuy faatu rek gis ne nakate lañ nekkoon dara baaxu ci woon. Alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunia wa hum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sun'a. Loolu nag seytaane ko def, mooy dalay rafetalal mbir. Waaw, fi ne ak kéefër lu ñaaw la, lu ñàkk tegtal la itam, waaye fi ne seytaan rafetal na ko ci aw nit ba ñoom kéefër googu rek moo baax ñoom. Gis nga bi ci biir jullit ñi itam seytaane fëkk na ci ay nit moom, ñoo xam ne daa dox seen diggante ak dox jëm ci Yàlla, maanaam yoonu Yàlla wi nga xam ne tey moom la tasawuf di jàngale, daa dox seen diggante ak jëmmi tasawuf moom, nga xam ne ñoom doxuñu jëm ci Yàlla. Ñoom moom maanaam dañ ne ay jullit lañ. Qaalatil a'raabu aamanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Nga xam ne maqaamul ihsaan duñ ko mos mukk. Am ñoo xam ne Yàlla daa dox seen diggante ak jëmmi sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne nag mooy buntu bu mag ba, nga xam ne moom ñoom dañ ne dañuy nekk ci alxuraan, maanaam neenal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga ñooñu sëñ bi seytaane, te loolu day rafet ci ñoom, ñu jàpp ne ñu ngi ci dëgg fi ne, fekk ci caaxaan lañ ne yoo xam ne ku ci faatu maanaam mën ngaa dekkee sawara. Moo tax seytaane nim leen di sorelee yoon wi mooy da leen di rafetalal loo xam ne baaxul, waaye nag day rafet ci ñoom fi ne bañ jàpp ne lii rek moo baax. Wa zayyana lahum seytaanu amalahum fa saddahum an sabili fa hum laa yahtaduuna. Loolu la suñu borom wax. Maanaam seytaane bi mu leen rafetale loolu ba mu rafetal ci ñoom bañ ne ca nag, nee na moo tax mu sori leen yoon wa foofu, loolu moo leen sori yoon wa. Bu ko defee ñoom moo tax laa yahtaduuna mooy du ñu gindi ko mukk, ndax dañuy jàpp ne ñoo ne ci li wér, ñoo ne ci dëgg, ñoo ànd ak dëgg, ñooy wax dëgg, gaa yi dañuy caaxaan. Mi ngoog. Moo tax sëñ bi murit daa def, daa war def li ñuy wax muxaasaba. Muxaasaba moom murit bu ne war na ko def, mooy jékki-jékki taxaw ak sa bopp, laajaat sa bopp ndax yow yaa ngi ci yoon wi wala yaa ngi ci ñala wa. Loolu sëñ bi maanaam ku ko du def muxaasaba, loolu daa bokk ci doxub góor Yàlla yi. Maanaam faaw léeg-léeg nga taxaw laajaat sa bopp yu baree bari, ay laaj yu bari, waaw, xoolaat say pas-pas, xool ba xam sëñ bi yaa ngi ci yoon wi wala yaa ngi ci ñala wa. Loolu ku ko du def fi ne tey mën ngaa faatu rek am mbett mu rëy. Waaw, mën ngaa faatu am mbett mu rëy. Waaw, waaw, ndax tasyin boobu fi ne même ngëm gi nu ngëm nun suñu borom fi ne, maanaam lim nu dimbalee mooy daa rafetal ngëm ci suñu kanam. Fi ne tey Sëñ Tuubaa mu baax mi nga xam ne moom lañ àndal, sëñ, maanaam suñu borom nu toofeexal, maanaam wan nu wetu taar gi nga xam ne moom la am. Maanaam nga xam ne Sëñ Tuubaa moom du gisatuñ lenn lu may moom. Waaye am na ñu ko Yàlla xañ, xam nga, am na ñoo xam ne seytaane ci moom moo dox seen diggante ak taar boobu, nga xam ne gisuñu Sëñ Tuubaa, xamuñu ko, te mën nañ koo jege lool sax nag. Moo tax tasyin boobu fi ne moom la seytaane di fanq, di maanaam na di yàqale ñu bare bari. Loolu la waxoon suñu borom, la uzayyinanna lahum fil ardi rabbi bima aghwaytani La uzayyinanna lahum fil ardi wala ughwiyannahum ajmaina illa ibadaka minhumul muxlasina. Maanaam jaami Yàlla yi nga xam ne ñu ngi ci digg yoon wa daal, ndax dajaa teg qaala hada siraatu mustaqim. Maanaam jaami Yàlla yi nekk ci digg yoon wi ñoom la mënul dara. Moo tax li mat a def mooy nekk ci digg yoon wi, moytu pegg yoon wi ak ñall wi, dégg nga. Ndax loo gën a sori yoon wi da ngay gën a sori Yàlla fi ne, di gën a jege seytaane. Te loo gën a jege seytaane, seytaane moom da lay fëkk. Wa man yaashu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarinun. Teg ci ne wa innahum la yasudduunahum an sabili, dégg nga, wa yaxsibuuna annahum muhtaduna, dégg nga. Maanaam loolu boo soree Yàlla, seytaan da lay fëkk. Waaye seytaan bu la fëkkee nag du la bàyyi nga wédd, da lay wan ne la yow yaa ngi ci dara. Fi ne loolu moo tax ñi nga xam ne seytaan fëkk na ñoom fi ne maanaam seen mbir doy waar. Waaw, mi ngoog. Seytaane itam dafa am ay gaay yoo xam ni da leen di liggéeyloo ci biir, dégg nga, maanaam yoon wi nu ne. Maanaam yoon wi nag waxuma yoonu murid rek, waaye jëmmi yoonu Yàlla wi nga xam ne tey tarixa yëpp ca lañ ne, maanaam jullit ñi dëggal ñëpp it ca lañ ne. Loolu moom la bëgg a wax. Ci biir yoon wa da am ñoo xam ne ñu ngi ci digg yoon wi, comme ni ma ko waxee, murid yu dëggal yi, am ñoo xam ne ña ngi ca pegg yoon wa. Ñooñu nag la seytaane jëfandikoo. Nga xam ne da ci am ñoo xam ne moom seytaane maanaam da leen di jekku, maanaam nga xam ne awliyaaw seytaan la ñuy doon. Xam nga awliyaa ñaar lañ, waliyullahi dafa am, waaye waliyu seytaan da am. Awliyaaw seytaan, dégg nga. Ñooñu nag seen yitte mooy réeral nit ñi. Réeral gi ñoom dañuy jàpp ne ñoom ci njub lañ ne, jàpp ne itam dañ lay woo ci njub, fekk yow dañ laa bëgg a jëlee ci yoon wi yóbbu la ci weneen yoon wu bokkut ak yoon wi baax. Wa in tuti akthara man fi l ardi yudilluuka an sabilillah in yattabi'uuna illa dhanna wa in humu illa yaxrusuun. Loolu la suñu Borom wax. Maanaam ñoom lañ ne dara leeru leen ci, ay njort rek ak ay demale ak fekkale ci lañ ne, maanaam lu yaqin amuñu ko ci lañ ne. Bu ko dee nag di woo nit ñi jëme leen ci lu kenn xamut. Waaw, ñooñu it mat nañoo xàmmee. Fi ne ñooñu suñu Borom misaal nañ ko ci Alxuraan. Bokk nañ seeni màndarga mooy adduna képp moo leen di ñor, adduna la ñuy lijjanti, moom la ñuy wër itam, moom la ñuy wut. Mooy li mu wax ne fa arid an man tawalla an dikrina wa lam yurid illa alxayata addunya dalika mablaguhum min al ilmi wa inna rabbaka huwa alamu bi man dalla an sabilihi wa huwa alamu bi man ihtada. Maanaam ay jëmm yoo xam ne adduna la ñuy wut, adduna képp la ñuy wut, waaw, ak nu seen adduna jage. Ñooñu nag suñu Borom daa wax ne na nga leen dëddu, na nga leen moytu. Waaw, ndax ab jullit adduna du yitteem. Xam nga yonente bi daana ñaan Yàlla boo def sama yitte ji gën a kawe muy adduna, wut adduna. Maanaam jullit yitteem mooy Yàlla ak yonente ba, waaye adduna warta nekk yitteem, adduna képp. Bu ko defee nag kon seytaan daa ami gaay, loolu lu mat a xam la ci biir yoon wi ak ci biir dox bi, xamee ñi nga xam ne ñooy gaay Yàlla yi, nga xam ne ñoom la ñuy wax ak la ñuy jëf lépp Yàllaay tax te Yàlla leen koy jëfloo, ak ñi nga xam ne tey seytaane moo leen di jëfloo. Nga xam ne ñoom suñu Borom da wax ne li wax ne maanaam laa taqudu bi kulli wala taqudu bi kulli siraatin tuiduuna wa tasudduuna an sabilillahi man amana bihi wa tabghuunaha iwajan. Maanaam yoon wi ñoom dañ la koy sikkalal, maanaam yoon wi baax mu wóor la lii mooy yoonu Yàlla wi nga xam ne moo jub xocc te mën laa yóbbu fa Yàlla. Yoon woowu ñoom dañ la koy sikkalal, ñuy fex ba di la ci indil ay sikk ak ay sikk sàkk yoo xam ni dañ lay bëgg a sorele ak yoon wi. Dégg nga, maanaam gaa yi seytaane yooyu suñu Borom melal na leen ne ay tooñkat la ñuy doon, fa leen fekk ay tooñkat la ñuy doon, maanaam mën nañuy tooñ ci wax wala ñu tooñ ci jëf. Waaw. Uxsuru alladina zalamu wa azwaajahum wa ma kaanu yacbuduuna min dunillahi fahduhum ila siratil jahim. Maanaam yoon wi, yoon ñoom seen yoon wañ jëm mooy siratul jahim, mooy yoonu sawara la ko suñu Borom tuddee. Waaye lam njëkk a wax mooy ñoom ay tooñkat lañ. Tooñ nag mën naa amee ci wax, mën naa amee ci jëf. Boo gisee suñu Borom aaye jëw, aaye rambaaj, aaye wax lu amut, aaye sikkal nit, aaye xas nit, yonent bi àgg ci wax ne sibaabul muslimi fusuuqun, wax ne xas ab jullit nee na loolu ak caay-caay la. Maanaam yow génn nga ci maanaam fi ne ak maandu ak jullit bu maandu, fee da ngaa dugg ci jullit boo xam ne ab saay-saay la. Jullit bu saay-saay nag Degré ba ca topp mooy jullit boo xam ne ab yéefar la, maanaam jullit bu maanaam ak kéefar, wa qitaaluhu kufrun la ca teg, maanaam jullit boo xam ni day indi fitna joo xam ne day jur xeex ci biir jullit ñi, kooku nee na maanaam loolu ak kéefar la. Kéefar googu nag dañuy wax kufrun doona kufru, maanaam àggul ci génn ci diine ji, waaye mi ngi ci peggu yoon moom nga xam ne daanaka génn na moom. Moo tax yoon yooyu lu mat a xàmmee la. Ne léeg suñu borom tudde ko siraatul jahim, yoonu jahim. Léeg mu tuddee ko sabilal mujrimina, wala tastabina sabilal mujrimina. Léeg mu tuddee ko wala tattabi sabilal mufsidina, yàqkat yi ak tooñkat yi, defkat yi njaaxum yi, ak sabila alladina laa ya'lamuna, gaa yoo xam ne jàpp ne xam nañ, maanaam jàpp ne ñoom borom xam-xam, fekk ñoom duñu ay borom xam-xam, dañuy réeral nit ñi. Maanaam diine ji dañ koy jëfandikoo ci anam goo xam ne maanaam réeral nit ñi képp la ñuy def, sabila alladina laa ya'lamuna. Ndax beneen aaya dafa wax ne kay unzur kayfa darabu laka lamsaala fa dallu fala yastati'una sabilan, maanaam ñoom mënuñoo xam sax yoon ba da ca jaar. Maanaam mes na ko misaal ci fi ne Firawna bu saay-saay moomee, gis nga moom daa jàppoon ne fi ne moo xam yoon wi, ndax dafa wax nit ñi leen ma urikumu illa ma ara wa ma ahdikumu illa sabila rashad, maanaam yoon wi ma leen teg mooy yoon wu baax wi. Fi ne maanaam gaa ñi topp ko, fekk moom ndekete Firawna xam nga nekkul ci yoon wu baax wi moom, ndax yoon wam tege moom ci boobam la jëm, naan intérêt, maanaam ay intérêt boobam képp moom la doon kii, ndax moom daa wax ne ana rabbukumul a'la. Sëñ bismillah Mbàkke, yow daa bari ay kii, ñëwal ni Mbàkke, yow daa bari ay kii de, dañ lay sonal de, ñëwal ni, ñëwal ni, gunóor yi dañ lay sonal. Mi ngoog. Moo tax suñu borom wax ne Firawna itam fi mu ne li ko sànq moom it mooy Iblis da ko rafetalal yoon woowee ba mu jàpp ne mooy dëgg fi ne. Zuyina li Firawna suu amalihi wa sudda an sabil, maanaam moom Iblis da ko foyee, da ko rafetalal, dégg nga, maanaam jëfam yu bon yooyee ak jëfam yu ñaaw yooyee ak yoon wi nga xam ne bokkut ak yoon wu baax wi mu nekkoon, yoon wu bon wi mu nekkoon, ba mujj jàpp ne looluy dëgg. Moo tax wa sudda ani sabil, moo tax maanaam ñu sorel ko yoon wi, mooy Iblis ci moo ko foyee ba mu sori yoon wa. Dégg nga, mi nga kon ab murit war na léeg-léeg mu toogaat ak boppam, xalaataat ci yoonu Yàlla wii nu tege, nga xam ne Yàlla nu ci wax, moo nu ci woo, wax ne fa firru ilallahi. Yaa yoon woowee nag nga moytu jëmmi seytaane yoonam yu bari yii, waaw, nga xam ne lépp àdduna képp ci la jëm. Moytu itam ñi nga xam ne ñoom la seytaane di jëfandikoo, nga xam ne ñoom ay dokkati yoon la, ni ko sëñ Abdu Xudoos mu baax ma daa waxee, wa taqta'una sabil, ni ko Alxuraan waxee. Dégg nga, nga xam ne ñoom ay gumba lañ yoo xam ne gis ñu dara, xamuñu fa yoon wa ne, ñoom ñu mënuñ caa teg kenn. Na gumba du womman njàccaar. Dégg nga, loolu nag niñ koy xamee mooy Yàlla dafa am ay gaayam, dañoo am ay seeni meloy bopp. Dégg nga, maanaam yoon wi ci moom ngay jéem a xam rek mooy lan. Yoon wi la ca jiitu mooy ngoy ci Yàlla, ngoy ci Yàlla ak ci njubug suñu borom gi tabaraka wa taala. Wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Maanaam Yàlla boo ci ngoyee rek, na nga ci ngoyee nag mooy lépp, maanaam jël alquran maanaam teg fi sa kanam. Alquran it maanaam da ngay fexe ba maanaam ki la koy firil bu mu doon koo xam ne maanaam moom it ku seytaane jëfandikoo la. Loolu moo tax nag bi ne xam yoonu njub bi mu lu jafe-jafe la. Ndax bi ne mën ngaa jàpp ne yaa ngi ci alxuraan, fekk yow nekkoo ci alxuraan, maanaam dégg yi ni waaye nga nekk nga nekk koo xam ne moom seytaane ko fooyee ba maanaam génne ko yoon wa. Moo tax foofu nag la ñuy xamee maanaam njariñ ak solos fi ne ànd gi nu ànd ak Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom day jëmm joo xam ne suñ boroom moo ko waajal, tànn ko, def ci moom li war a nekk ci moom lépp, maanaam yeesal loo ko diine yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu delloowaat ko nag fa ko yonente bi bàyyi woon, ndax yonente bi ginnaawam, ni ma koy waxee lu bare bare, daa bari yu xew, bari yuñ ci tàbbal ci diine ji te bokk ci, bari yuñ ci génne tam bokkoon ci. Sëñ Tuubaa ñëw delloo ko fa ko yonente bi bàyyi woon. Kon boo bëggee ngoy ci Yàlla, yoon wi mooy nga ngoy ci yoonu sëriñ bii.
Ci anam gam gën a wére nag, ndax seytaane fépp lay liggéey moom. Waaw, seytaane moom fépp lay liggéey. Waaw, wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila sirati mustaqim. Maanaam ñi ngoy ci Yàlla, ñooñu ñoom la Yàlla yi maanaam wan yoon wa, dëgg dëgg yoon wa, ñu ne ca digg yoon wa, ñoo cay mën a jariñu itam ci yoon wi. Fa amma alladina amanu billahi wa'tasamu bihi fa sa yudxiluhum fi rahmatin minhu wa fadlin wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima. Maanaam ki ngoy ci Yàlla kooki la Yàllay jox yërmandeem. Yërmande ji nag moo lay yóbbu ci nga am tawféexi ak ngëneelul mën a nekk ci digg yoon wi. Dégg nga, moo lay yóbbu itam ci nga mën a jaamu Yàlla dëgg-dëgg jaamu. Ndax yoon wi itam bokk na ci màndarga yoon wi, digg yoon wi mooy ki ci ne day fonk jaamu Yàlla. Dégg nga, day jaamu Yàlla. Wa inna Allaha rabbi wa rabbukum fa'buduhu hada siratun mustaqim. Loolu ci màndarga yoon wi la bokk. Wa an i'buduni hada siratun mustaqim. Maanaam yoon wi la ci jiitu mooy jaamu Yàlla. Maanaam ki ci ne Yàlla rek lay jaamu, du jaamu seytaane, du jaamu bànneexam, du jaamu alal, du jaamu adduna, du jaamu leneen. Dégg nga, yoon wi itam maanaam yow xamal ko sa bopp fi ne maanaam yombut nga jëkk rek xam yoon wa. Yoon faaw nga jaar ci nit ku ko xam mu xamal la ko. Kooku nag ka ci jiitu mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu Borom wax ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin. Nuuru mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ko borom xam yu bari tekkee. Kitaabun mubin mooy Alquran. Faaw nga jàpp ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jàpp ci njubam gii ci Alquran. Bu ko dee nag yahdillahu man ittabaa ridwanahu subula salaam, nga doog a àgg ci loolu. Wa yuxrijuhum min azulumaat ila nuuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim, nga mën a doog a àgg ci nekk ci digg yoon wi. Léegi nag yoon wi itam kon moo mat a nekk, ni ma ko waxee, digg yoon wa dal moo mat a nekk. Yàlla na ci Yàlla teg. Sëñ Tuubaa daana ku tudd lu bare bare bari yoon woowu, di wax ne na ngeen nekk ci digg yoon wi te bañ a fétal. Waaw, loolu daana ko wax lu bare bare bari. Daa wax itam yoon wi lim nangu ak lim nanguwul, loolu wax na ci lu bare bare bare. Waaye màndarga yi nga xam ne moom mooy màndargaal ñi ne ci yoon wa fi ne yooyu, maanaam mën nañ ne lépp Alxuraan tudd na ko. Mën na ci joxe yeneen misaal rek. Fi ne ci misaal suñu Borom wax nañu ne wa hudu ila tayibi min al qawli wa hudu ila siraati al hamidi. Maanaam ñi nga xam ne Yàlla dana defal tawféex, lu baax rek la ñuy wax. Xam nga Sëñ Tuubaa daana wax ne, daana wax ñett: di wax aw yiw, di ko jëf te di ko yéene. Kooku xam nga mooy murit saadix moom te sax ci. Kooku nag foo ko fekk mi ngi ci yoon wi. Foo fekk koo xam ne lu baax rek lay wax, aw yiw rek lay wax, moom lay jëf, moom lay yéene itam, kooku mi ngi ci digg yoon wi. Loolu moom Alquran la. Wa hudu ila tayyib min al qawli wa hudu ila siraat al hamidi. Ñooñu moo ñoo nekk ci yoon wi. Kooke fekk koo xam nag moom xarab rek lay def, ak sikk nit ñi, ak xas nit ñi, ak wax sikki nit ñi, ak maanaam jàmbat, koo xamal nekkul ci yoon wi, wala boog bu dee ci yoon wi ma ngi ca peggu yoon wi, nga xam ne benn tànk benn ci yoon wi, beneen tànk bi nekk ci biti yoon wi. Ci Alxuraan it bokk na ci màndarga yi ñu ci mën a jànge mooy li ma wax ne hal yastawi huwa wa man yaamuru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Wa man yaamuru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Maanaam lu mat a bàyyi xel mooy koo xam ni maanaam daa maandu, daa nekk ci maandu te di ko digle. Kooku ba tey ci yoon wi la, ci digg yoon wi la ne. Maandu nag sëñ bi lu am solo la. Maandu jubluñ ci, maanaam liñ jublu dëgg-dëgg mooy maandu ci atte yi nga xam ne moom ngay jox nit ñi. Loolu fi ne moo jiitu. Ci misaal rek, maanaam politique bi nga xam ne tey moom ngelaw lu rëy rëy la, loo xam ne moom xëcc nañu bari yóbbu leen ca pegg yoon wa moom. Politique bi fi ne tey ki ci xuus dëgg-dëgg maandu da ko jafe, ndax maanaam parti bi mu ne ak ki mu àndal, kooku fi ne moom mboolem ku ànd ak ñooñu, maanaam ak luñ mën a def lu mu rëy rëy day woyof ci moom, Day woyof ci moom, du maanaam faaw mu jéem ko wutali ngànt wala mu jéem koo taawil. Ña nga xam ne àndut ak ñoom nag, ñooñu moom lu ñu def lu mu tuuti tuuti day rëy ci moom, day rëy ci ñoom te da koy gaaw a maanaam day gis mu waaw mi ngoog nga xam ne tey kooka moom bu defu dara sax mën na ko wutal moom lu mu def. Waaw, léeg-léeg sax gis ñoo xam ne ñañ àndul moom dañ leen far génn ci diine ji ne moom ñi ay yéefar lañ wala boog franc-maçon lañ wala nangam. Moo tax maandu ci atte yi ngay joxe, nga xam ne tey la ngay wax ak li ngay wax ak atte yi ngay def ak ni ngay atte nit ñi, loolu Yàlla rek ay tax. Loolu lu jafe-jafe la. Maanaam ñàkk a maandu nag moo gaaw ci sorele la yoon wi moom. Maanaam huwa wa man yaamuru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Moo tax xuus ci politique moom sëñ bi maanaam lu mat a moytu la moom. Ndax politique moom daa ànd ak ay sikk yoo xam ni daa gaaw ci jox la yeneen i melo yu bokkut ak melo yi ab jullit, yu bokkut ak melo ab murit saadix. Ci misaal, masalan tey gis bokk na ci yiñ mën a jàng ci Alxuraan ci misaal ci melo yi ñi ne ci digg yoon wa, mooy koo xam ne tey maanaam xéewali Yàlla yii maanaam da koy jëfandikoo te boole ko ak cant di sant Yàlla. Waaye koo xam daa maanaam xéewal yi da koy jëfandikoo ba noppi nag sori ak cant, sori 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 Yàlla, dëddu Yàlla, maanaam boolewu ci Yàlla, kooku maanaam sori na yoon wa. Loolu mën nañ ko xaw a déggee ci li suñu Borom wax ne: wa ida an'amna ala l-insaani a'rada wa na'a bi janibihi wa ida massahu sarru kaana ya'usan qul kullu ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabilan. Maanaam ñooñu nekkuñ ci digg yoon wa, mooy bu leen Yàlla joxe xéewal, maanaam dañuy topp xéewal yi ba fàtte Yàlla, dégg nga, te dañuy gaaw a naagu. Fi ne tey bu ñu amoon jafe-jafe rek tàmbalee naagu, tàmbalee jàmbat, tàmbalee xarab, duñ gisati ne am nañ genn xéewal gu leen Yàlla defal. Ñooñu xam nga nekkuñ ci yoon wi. Ak maanaam gi ma waxoon, mën nañ ko dégg ci lu mel ne wa ida qultum fa'dilu walaw kaana daa qurbe wa bi ahdillahi awfu dalikum wasaakum bihi laallakum tadakkaruna, ak ay yi ni mel. Mi ngoog ci misaal, bokk na ci li nga xam ne moo gaaw ci génn la ci yoon wi moom, yóbbu la ca yooni seytaane ya, mooy rëy ak yëg sa bopp. Boo gisee ak murit ci kaw woyof ak woyoflu ci la taxaw, maanaam rëy ak rëylu moom loolu bokkul ci murit. Suñu Borom nag ci Alxuraan wax na ne ñi nga xam ne dañoo rëy ñooñu maanaam duñ mën a gis yoon wi ba di ci jaar. Sa asrifu an ayaati alladina yatakabbaruuna fi l ardi bi gayri alxaq wa in yaraw kulla ayatin laa yuminu biha wa in yaraw sabila rusdi laa yattaxiduhu sabila wa in yaraw sabila alxayyi yattaxiduhu sabila. Maanaam ñoom dañ dul gis yoon wi moom, dañ ko dul xam, duñ ko bëgg, duñ ca mën a jaar. Yoon yu bon yi nga xam ne nag mooy yooni mbew ak yooni réer yi nga xam ne moom la seytaan tëral, yooyu ci la ñu mën a jaar. Foofee rek moom la ñuy mën a gis, fa la seenu bëgg di jëm. Dégg nga loolu, ay sunu mas na ko dégg ci ay yu bare bare yoo xam ne day wane ne rëy moom maanaam bokkut ak maanaam yoon wi dara. Dégg nga. Mi ngoog maanaam nay itam noonu, nay itam bokk na ci li nga xam ne itam maanaam daa safaanoon teg nekk ci digg yoon wi. Suñu Borom wax na ne haulaay tud'awna li tunfiqu fi sabilillahi fa minkum man yabxal. Maanaam ñi nga xam ne ñoo mën a def infaq fi sabilillahi, ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoo tabe. Waaye ku nay maanaam du mën a joxe ci yoon Yàlla, mën naa joxe ci leneen nag ak ci yeneen i mbir, mën na caa def lu maanaam ba def ca loo xam ne moom lu ëpp maanaam lu kenn mënta xam, waaye yoon Yàlla moom du ci mën a def benn dërëm moom. Bokk na ci itam topp bànneex, topp bànneex itam dalay sorale digg yoon wi. Loolu mës na ko déggee ci li mu wax ne wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah. Maanaam topp bànneex moom da lay jële ci yoon wi yóbbu la ci ñall wa moom. Dégg nga, lu mel ne njaalo masalan, lu mel ne njaalo ak mboolem liy jur njaalo, yooyu yëpp maanaam njaalo ak mboolem yi ko jege dañuy wax muqaddamatu zina, yooyu ba tey maanaam daa safaanoon teg yoon wi moom. Dégg nga, wala taqrabu zina innahu kaana faxishatan wa saa sabila. Dégg nga, nekk noonu li ma wax léegi, maanaam Yor alal denc ko rek te doo ci def ci yoon Yàlla, loolu ba tey man daa safaanoon teg yoon wi. Mi ngoog, xam nga yoon wi moom yow boo ci jaar, la jëkk mooy da ngay jaayanteeg Yàlla, maa sa bopp nga jaay Yàlla. Inna alladina yubaayi'unaka mooy yow da ngaa ba mubaayaa mooy da ngaa jaay sa bopp. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum. Ba tax na yoon wi moom sa lépp da nga ko ci war a def, sa alal da nga ko ci war a def, sa bakkan sax da la ko war a jaral, sa bakkan sax da la ko war a jaral, dégg nga. Moo tax suñu borom tagg ci Alxuraan ñi nga xam ne seen alal ak seen jëmm lañ jox Yàlla, dégg nga. Bi amwalihim wa anfusihim, teg ci a'zamu darajatan inda Allahi wa ulaika humul faizuna. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Summa lam yartaabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillahi ulaika humu saadiquuna. Saadiq ya dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne seen lépp lañ joxe, jox seen alal, joxe seen jëmm, joxe seen lépp, dégg nga. Yàlla jaral leen lépp, lépp loo xam ni nar naa dox seen diggante ak Yàlla ñu bàyyi loolee, lépp lu xajamal, lu nar xajamal seen diggante ak seen borom ñu bàyyi loolee. Ñooñu mooy saadiq yi dëgg-dëgg, dégg nga, dégg nga. Te itam maanaam suñu borom xam leen ne jëmmi yoon wi moom boo ci nekkee fi ne du lu neex, yoon yi faaw nga ci jànkonteeg ay mbir. Maanaam yow mi nekk ci dëgg, nekk ci lu wér, faw ay maanaam ngay jànkonte ak ay mbir, faw itam maanaam Yàlla di la nattoo daal ay nit ak ay jëmm yoo xam ni dañuy rek daanaka bëgg laa safaan. Loolu day am. Si mi ñoo leen nii ci kanam, ñoo leen nii wax ñu dégg. Loolu mën nañ ko dégg ci li ma wax ne maanaam yonente yi ki ku ci Yàlla mas a yónni, dégg nga, dana la boole gaa yoo xam ni dañuy dëggal, dëggal gi day àgg ci lépp luñ gis ak lu metti metti yoon wi, teewul dañuy sax ci nekk ci yoon wi, waaye duñ ko bàyyi mukk, duñ dellu gannaaw mukk, duñu maanaam jàdd mukk, duñu geesu mukk itam. Wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuuna kathir fama wahanu lima asaabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu saabirina. Mooy ay muñkat la ñu doon. Maanaam jëmmi yoon wi moom ña ca ne dëgg dëgg ca digg yoon wa ab muñkat lay doon, ndax yoon wa moom lu ne dana ca fekk, lu ne di nga ko gis, pakk bu ne di nga jànkonteeg moom, waaw. Waaye murit dëgg-dëgg ab muñkat lay doon, ndax noonu sunu sëriñ mooy ki dàq muñ moom, waaw, ci li Yàlla sakk. Koo xam ni 33 at ci dundam, maanaam mën nañu xaajub ak dundam wala lu ëpp xaaj bi, maanaam noonu suñu borom da ko boole ak ay noonu yoo xam ni lu ne lu metti rek teg nañ ko ko, lu ne lu naqar rek teg, jafe-jafe bu ne itam dugal nañ ko ci, waaw, xeetu nattu bu ne jànkonte na ak moom, teewul mu muñ ko muñ gu rafet, mosula fayu, mosula fayu ak tooñ. Daa wax ne man dama mos ñu tooñ ma mu muñ, ñu fay ma fayul ma. Moo tax kon jëmmi yoon wi moom ka ca ne da cee ne ba keroog faatu fekk ko ci. Wala in mittum aw qutiltum fii wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum aw muttum la magfiratu min Allahi wa rahmatun xayru mimma yajmauna. Maanaam boo doxee ci yoon wi ba dee fekk la ci, dégg nga, maanaam da nga daje njëggalal suñu borom, te loolu moo gën adduna ak li ci biiram, mboolem li gaa yi xëccoo ko wër, looloo ko ëpp solo. Waaw, moo tax Yàlla moom moo mat a wut ba keroog ngay dee ci yoon wi rek. La sëñ Bay Jaxate wax ne xarit Yàlla yombul te moo am njariñ. Waaw, wutal Yàlla yow mi ba am baa nga dee, da ngay dox rek. Waaw, te yoon wi kat boo ci dee fi ne bokkut ak ku dee ci ñall ye fi ne, maanaam ki ci dee, ki nga xam daa dee ci yoonu Yàlla ak yoonu wi wér, kooku maanaam suñu borom daa wax ne bul jàpp mukk ne ku faatu la. Wala taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun, maanaam ñoom deewuñu, bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun, dégg nga. Waaye nag lu ne moom jànkonte nañ ko, lu ne jànkonte nañ ko, dañ leen xas, dañ leen woyofal, dañ leen di jëw, wax seeni sikk, luñ def ñu sikkal ko, ndax fañ ne day maanaam day wuteeg fa fi nit ñi ne. Nit ñi liñ jàppe dara mooy adduna, te ki nga xam ne tey Yàllaa ko ñor muy dox ci yoon wi siraatal mustaqim te bañ a jàdd mukk, kooku li ci ëpp maanaam day bari yu muy woyofal yoo xam ne ñee dañ koy réyal, moo tax lu ne dana ko dégg. Waaw, Loolu nag kenn mucc ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw moo ca muccut ak sëriñ bu mag ba, kenn mucc. Kenn ku ne ci ñoom Yàlla boole naa gaa yoo xam ne seen yitte jëpp mooy xajamal la ak wax la lu ñaaw ak sikkal la. Wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimina. Alladina haajaru wa uxriju min diyarihim wa udu fi sabili, wa udu fi sabili, maanaam yoon yi faw ñu lor la ci, faw nga dékku itam lor nit ñi. Ja'alna ba'dakum li ba'din fitna atasbiruna, maanaam faw nit ñi di la fitnaal, waaye da ngay muñ. Yàlla bu la gisee ne ngay jëflante ak ñoom, maanaam di xëccoog, maanaam di taxaw ak ñoom, di xuloog ñoom ak a jàmmat, luñ la wax nga delloo leen ko, day xam ne yow maanaam yeewoo ko daal, da lay bàyyi ak ñoom. Bu fekkee da nga dëgmal nag nee Sëñ Tuubaa wax, nga xam ne mooy damaa mos ñu tooñ ma, ma muñ, ñu fay ma, fayul ma, nga xam ne moom yow maanaam doo geesu. Di fekk yaa ngi geesu rek, su fi yaa ngi yàgg nañoo xam ne al multafitu laa yasil, maanaam kuy dox di geesu du àgg mukk, wala ab doxam du gaaw. Dégg nga, mi ngoog. Kon yoon woowu, dégg nga, mooy li mat a nekk. Nga xam ne moom ci dëgg-dëgg yi, ci dëgg-dëgg nag, maanaam suñ borom mooy koy taw feexal comme ku ko soob. Wallahu yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Waaye nag am nay sabab yoo xam ne mooy tax mu taw feexal la nga nekk ci digg yoon wi. Bokk na ci mooy ngay jéem a jëfe maanaam ay ndigalam, di bàyyi ay teram, di dox itam, jéem a def ay jéego ci dox jëm ci Yàlla ak wut Yàlla, jaare ko ci jaarewaay yi nga xam ne moom lañ ko war a jaare. Walaw annahum faalu maa yuaduuna bihi la kaana xayran lahum wa ashadda tasbita wa idan la aataynaahum min ladunna ajran azima wala hadaynaahum siratan mustaqima. Maanaam faaw ngay jéem di jëf ci ndigal Yàlla yi sa kem kattan, jéem a nekk ci lislaam, lépp li lislaam digle, dégg nga, maanaam nga di ko jéem sa kem kattan ci farata yi ak yi ñu sopp ak yi nga xam ne tey ay ndigal la yoo xam ne suñu borom da la ko digal, muy ay melo ak i jikko yoo war a jikkoo. Dégg nga, fa man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam. Dégg nga, moo tax nag ginnaaw yoon wi moom nekk ci digg yoon wi ne xocc te doo jàdd mukk yombul. Moo tax suñu borom digal nu fi ne saa yu ni julli faw nu ñaan Yàlla teg nu ci yoon wi, ihdina siraatal mustaqim. Xam nga loolu faw booy julli di nga ko ñaan, mooy Yàlla na ma Yàlla teg ci digg yoon wa, loolu lay tekke. Gisee malaayka yi itam yu baax yooyu nga xam ne te dañoo yéene jullit ñi aw yiw, fi ne ñoom bu ñuy ñaanal jullit ñi loolu lañ leen di ñaanal, loolu lañ leen di ñaanal malaayka yi. Dégg nga, faghfir lilladina taabu wattabau sabilaka. Mi ngoog, booy roy itam da ngay roy ci ñi nga xam ne ñoo ne ci digg yoon wi, ñu ne ci yoon wa ngay roy. Sëñ Xalil Mbakke mu baax mi am na ba itam yu am solo yoo xam ne dafa wax ne boobu doon wax ci yoon week, maanaam sunu classe gi da ci bari ñoo xam ne da nga leen gis ñu askanu ci sëñ bi nekk ci sa kanam, te mën nañoo bañ a nekk fi ne ci la sëñ bi digle fi ne. Mu wax nag ne li baax mooy yow lépp loo gis loo xamut na nga ca maandu, yow jéema la def nag li nga xam moom, li ngay def moom na nekk lu wér loo xam, lu wér ci sëñ ba itam. Moo tax moo ne ku ma ci gis nga aw ca yoonu sëñ ba, ma jël la def ne sëñ bi jox la xol bi, ku ma gis nga aw feneen ma def la am mbokk taalibe te am nag fulla. Maanaam lu am solo fi ne gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alxuraan, suñu borom bi wax na ko, maanaam da ko tuddal yonente yi, wa Zakariya wa Yaxya wa Isa wa Ilyasa kullu min as-saalihin wa Ismaila wal Yasaa wa Yunusa wa Luutan wa kullan faddalna ala alamina wa min abaihim wa dhurriyatihim wa ixwanihim, teg ca wajtabaynaahum wa hadaynaahum ila siratin mustaqim. Ginnaaw ba nag da ko wax ne ulaika alladina hadallahu fa bi hudaahu muqtadi. Maa da ngay roy ca ñooñee nga xam ne ñoo ne ca digg yoon wa te Yàlla teg leen ca digg yoon wa. Bu ko defee itam murit dox bii ñuy dox nag daa am lu muy jur, daa am lu muy jur loo xam ne képp ku dëggal te jaar ci faaw nga daje moom. Moom la yenn nit Yàlla yi tudde fatxu. Fatxu bokkut ak kasfu. Kasfu moom maanaam rëyut lool ci nit Yàlla yi, waaye fatxu moo am solo ci ñoom. Fatxu mooy mu dem ba sa ruux gi yeewu, Yeewu fàttaliku mboolem la, maanaam la weesu woon, ndax ruux yàgg na fi, xam nga, yàgg na fi, waaye bi mu ñëwee ci jëmm ji ci la fàtte lu bare bari. Moo tax suñu borom day digle nañ fàttali, wa dhakkir, wa dhakkir. Yonente bi nee na ko innama anta mudakkir, maanaam ab fàttalikat la, maanaam fàttali ruugi, maanaam jaamu Yàlla yëpp, maanaam li muy jur mooy fàttali ruugi. Bu demee ba ruugi fàttali ko waat nag, ba yeewu nag, ba dundaat nag, dëkkiwaat jëmm ji nag, nga xam ne ruugi mooy ëpp doole jëmm ji ak bakkan, bakkan bi nooy nepp, nga xam ne bu deewul itam dana giim ba kenn du déggati ab yëngoom. Loolu la ñuy tuddee fatu. Nga xam ne tey waa ruux gi daanaka moom lay doxee, ruuxam mooy dox. Loolu maanaam boo toppee adduna si ak xoy-xoy yi adduna si ak këpp ci adduna bi, maanaam sa ruu day dee, leeru ruu gi day fay, jëmm ji moo fi ne, bakkan moo fi ne, boo xam ne adduna képp moo ko ñor moom ak wut adduna. Léegi fatxu boobu nag ci digg, ci nekk ci digg ci yoon wi, digg yoon wi képp moo la koy may fi ne. Waaw, maa nekk ci digg yoon wi képp ca nga cay àggee, waaye pegg yoon wi boo ci nekkee doo àgg ci yooyu gaa yi wax, ndax seytaane lay fëkk. Mën ngaa mucc sax nag ëllëg, ndax boo génnut yoon wi rek fi ne mën ngaa mucc ëllëg, waaye nag digg yoon wi képp ca ngay ne fi ne, maanaam mën a am, mën a àgg ci teraanga, ndax loolu ay teraanga la yoo xam ne suñu borom da koy terale ñi nga xam ne ñoo dëggu te wér, mooy ubbi leen ci xam-xam. Allamnaahu min ladunna ilman. Ne ca suratul Fath dafa wax ne inna fataxna laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Maanaam bu la ko suñu borom da jël nag teg la ci digg yoon nga xam ne moom dootoo ko wàcc mukk moom. Am na ñoo xam ne dootuñu yàqule mukk. Waaye ne li fekk àggoo ci loolu fatxu, dañuy wax ne juróomi marxala la, juróomi étape la yoo xam ne ñetteelu étape bi nga xam ne da ngay nekk ci fii maiyati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, boobu mooy bi nga xam ne tey noppi nga yàqule. Lu dul loolu nag maanaam weesoo goo yàqule bi set, mën ngaa dem ci njëlbeenu yoon wala nga dugg ci ñal yi. Mi ngoog loolu kon ba tey ci yoon wi lay ñëwee. Wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan. Kon loolu moo doon darsub tey bi, mooy murit léeg-léeg war nay taxaw ak maanaam boppam, laajaat boppam laaj yu bare bari, ndax jamono ji daa lëj, daa lëj moom sëñ bi laa lay wax, jamono daa lëj te lëndëm itam te jaxasoo. Fi ne xam li dëgg sax fi ne mooy li gën a jafe fi ne, ndax ñiy woote daa bari. Kenn ku ne maanaam la muy wax da nga jàpp, bu waxee ba noppi da nga jàpp ne kii la mu wax mooy la wér. Waaye moo tax li ñuy wax muxaasaba, loolu jumtukaay la boo xam ne sufiyanke yi dañ ko daa jëfandikoo, mooy di xisaab sa bopp léeg-léeg. Léeg-léeg itam yow maanaam mën ngaa gis dëgg, waaye sa bakkan moo ci du nangoo jaar. Sa bakkan moom day bëgg nga jaar ci maanaam yeneen i mbir yoo xam ne tey yow wóor la lii moom, yow boo xalaatee da nga xam ne lii moom dégg nga maam demewut nii ak du dëgg daal, waaye bakkan bi moo lay man not la ne la faw nga jaar ci lii. Nga xam ne moom bànneex ngay topp, te bànneex boo ko toppee, ni ma ko waxee, wala tattabi'il hawa fa yudillaka an sabilillah, maanaam bànneex boo koy topp rek yaa ngi génn ci yoon wi moom. Kon léeg-léeg nga taxaw ak sa bopp, laajaat sa bopp ay laaj, lu am solo la. Fexe ba ànd gi nga ànd ak Sëñ Tuubaa itam, maanaam nga wéral ko. Xam nga Sëñ Tuubaa daana wax baat yoo xam ne baat yu tiitloo tiitloo, maanaam yu tiitloo tiitloo la. Mooy li mu daa wax ne yowmal xiyaam am na ñoo xam ni maa ngi ñoom duñ fa gisee, ndax nee na lañ ne dama caa nekkut. Nee na am ñoo xam ne maa ngi ñoom yowmal xiyaam duñ fa gisee. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñoom lañ ne dama caa nekkut. Maanaam fexe ba yow li nga ne bokk ak la Sëñ Tuubaa nekkoon, dañ loolu maanaam mooy li am solo. Loolu nag boo du taxaw ak sa bopp, topp rythme bi rek ak coow leeg dox beeg maanaam kër kër jeeg coow leeg ñiy wax ak ñi kii ak déglu rajo yeeg internet yeeg WhatsApp yii nii, boo koy topp moom day mujj maanaam sa dund day jeex te maanaam doo dog yoon wa. Moo tax am na xadis bi ma tàmbalee, mooy li Yonent bi la wax, tuuba lil xuraba. Xadis boobu bu mat di taxaw la, foofu lay jeexale. Maanaam xuraba mooy ñi ne ci digg yoon wi, maanaam ñu tumuranke la ñu doon, ñu wéet la ñu doon. Ndax tox bi fi ne léeg-léeg ñu ànd ak mbooloo sax, waaye dañu njëkk geesu, ñu bari doo leen gisati, ndekete dem nañ ca ñal ya wala seytaane fëkk na leen. Ndax àdduna daa yàgg, xam nga, dangay gis koo xam ni ñu ko wax lu bari bari fa ne jamono yi day gis ñoo gone yoo xam ne dañuy jàmbaar lool, sunu classe yi gis ñoo xam ne dañuy sóobu nii ay at, 2 at, ñett, waaye ñeenteel ba nga gis ñu nekk ci leneen. Maanaam dox nekk ci dëgg, bañ koo wàcc, bañ a dellu ginnaaw. Loolu sëñ bi maanaam taw, maanaam mooy li jafe. Dëggu ci ak dëddu ci dëgg. Te fi ne Yoon wi moom li ci ne mooy man ngaa ñëw ànd ak sëriñ bi, waaye bu ngeen bokkul fu ngeen jëm fi ne du ngeen bokk fu ngeen wàcc. Mu mel ne tey ñi jógee Ndakaaru ci misaal war a ñëw Touba ci siyaare jumaa ji, am na ñoo xam ne jëmuñu Touba, jëmuñu ci jumaa ji, ñoom Sébikotane lañ jëm. Moo tax bu ñu àgg Sébikotane dañuy wàcc, xam nga maanaam yéen du ngeen bokk fu ngeen wàcc mukk. Am ñoo xam ne Thiès lañ jëm, am ñoo xam ni da nga Khombole lañ jëm, am ñoo xam ne Njaaréem lañ jëm, am na ñoo xam ne dañ jëm Touba waaye jumaa ji taxu leen a jóg, marché Ocass lañ moo leen tax a jóg te am lu ñu fay jënd. Maanaam moo tax kon man nga ànd ak ñu bari ci yoon wi, waaye jubluwaay yi mën naa bañ a bokk. Jubluwaayu murit nag benn la. Sëñ Tuubaa daana wax ne murit benn jenn yitte la war a am, te mooy Yàlla képp moo war a nekk yitteem. Waaw, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Moo tax bi xadis boobu Tuuba lil ghuraba, Tuuba borom xam dañ koy firee texe. Am na ci xadis sax boo xam ne yonent bi da ko tudd, dafa wax ne ak garab la ci àjjana, waaye mën nañ ko firee ci maanaam ishaar yi, ñu xam maanaam ishaar yi mas na ko firee maanaam Tuuba gi rek, maanaam waa Tuuba ci moom dañu am ay melo. Maanaam waa Tuuba mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak Sëñ Tuuba, ñooñu xam nga àjjana lañ jëm moom, àjjana mooy seen kër. Dégg nga, waaye dafa am melo tu maanaam ndax xuraba yooyu mooy moom mooy benn la ci seen melo, mooy xurba. Xurba ci la ñu ne, man dañuy wéet ci lu bare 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 ci taxawaay yi ñuy taxaw. Dégg nga, ay mbir yoo xam day ñëw nit ñëpp féete ci genn wet di ci maanaam jàpp ci loolee, maanaam jàpp foofu jàpp yow nga wéet ci te mu wóor la lii moom tey ci misaal bu Sëñ Tuubaa ñëwoon ci lii lay wax, xam nga loolu mooy xurba. Moo tax Tuuba lil xuraba, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci ay xadis yu bare bare yoo xam ne wax ne Tuuba lil xuraba. Nee na ñu laaj ko manil xuraba wa ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, mu ne unaasun saalixuuna fi unaasi suu'in kathir man yaasihim aktharu mimman yutiuhum. Maanaam ay nit la ñuy doon, ne xuraba nee na ay nit la ñuy doon. Waa Tuuba ñooñu nee na ñoom ay nit la ñuy doon ñoo xam ni ñu baax la ñuy doon, waaye dañuy nekk ci biir ay nit ñoo xam ni kenn baaxu ci. Maanaam ñi ci biir nit ñooñu nag li ñuy bon bon teew dañ leen di moy. Am beneen riwaaye boo xam ne man yubghiduhum aktharu mimman yuhibbuhum, maanaam ñi leen bañ ñooy ëpp ñi leen bëgg. Ñëpp dañ leen di contre daanaka, ñëpp dañ leen di contre. Dégg nga, am na beneen riwaaye boo xam ne riwaaye Sayyidina Sahl ibnu Saad radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nu wax ne inna al islaama badaa gariban wa sa yaudu gariban. Maanaam nee na ci néew doole ak tumuranke ak wéet ci la lislaam juddoo, te nee na ca lay delluwaat itam. Waaye nag fa tuuba lil xuraba, ñi nga xam ne tey dañoo am melo xurba boobu, tumuranke googu ak wéet googu, wéetaay ñemee wéetaay, dégg nga, ñooñu nee na ñooñu tuuba lahum, ñooñu ñooy waa Tuuba, texe ñeel na leen ñooñee. Nee na biñ ko laajee manil xuraba, man ñan mooy ñooñu, mu ne alladina yasluxuuna ida fasada annaas, bu dee ba ñëpp yàqu, ñëpp yàqu, xalaat yi yàqu, jikko yi yàqu, melo yi yàqu, gisin yi yàqu. Te loolu sëñ bi maanaam xaw nañ ci àgg, maanaam fi nga ko xamee rek mooy dëkk yi gënoon a baax sëñ bi nga xam ne moom wóor na moom maanaam ak mbaax a ko sanc. Mas na ko daal suñu dëkk bu baax bi nga xam ne tey léegi Cheikh Ibrahima Diop Machar yi mu baax ma nga daana siyaar si fii borom Daaru Muxti, Moussa ñoo day wax ne daarun ida nazalat ahlul ilahi biha naalu munaahum wa naalu baadu minnaati. Daa wax ne dëkk la boo xam ne nee na képp koo xam ne maanaam Yàlla la ñor, boo fi ñëwee li nga bëgg lépp ci Yàlla mën nga ko fi amee. Waaw, ñu dem ba daanaka fi ne booy dox ci mbedd yi moom doo ko xàmmee maanaam Ndakaaru ak nu may jege ak yeneen dëkk yi ak Paris ak feneen, maanaam mboolem lu ne Paris ba mu ne Ndakaaru booy dox fi da nga koy séen te kenn mënu ci dara, mel na ne maanaam day mel ne kenn mënu ci dara moom. Xam nga jumaa ji moom sëñ bi xam nga am na loo xam ne waroo ko gis, waroo ko mën a gis ci buntu jumaa ji wala waaw ay col yoo xam ne sëñ bi kenn xamul col lum loolu nag moo la xam ne kon adduna moom maanaam danañ ba yàqu am. Zahara al fasadu fil barri wal bahri mooy li wax mooy day maanaam dañuy nur, da ngay nur ku nekk maanaam ku ànd ak nit ñu bari fekk yow da ngaa wéet, ndax nit ñi seeni gisin daa soppiku, seeni xoolin soppiku, seeni atte soppiku, seen lépp soppiku. Waaw, am na beneen nettali boo xam ni Imaamu Tabari moo ko nettali, xëy na am na tuuti don fa waaye yi ci des mën na ko gën a dëgëral, mooy bi mu wax ne alladina yuslixuuna ida fasada annaas, Noonu la ko waxee, mooy ñoo xam ne tey bu nee ba ñëpp yàqu, lépp yàqu, dañuy jéem a defar ñoom. Mu teg ci wala yumaaruuna fii diini lay, duñ werante nag, duñ werante, duñ werante, dégg nga, ci diine Yàlla ji. Maanaam werante kat fi ne tey, maanaam jëmmi werante bokkut ak digg meloy gaa yi ne ci digg yoonu fi ne. Wala yukaffiruuna ahadan min ahli tawxidi bi dambin, loolu la ci teg, mooy duñ takfir nit, duñ ne kenn yow doo ab julit, duñ génn kenn ci diine ji wala ci murit gi. Dañuy jàpp ne ñëpp murit lañ, ñëpp julit lañ, rafet njort ci ñëpp. Ku wax loo xam ne xamuñu ko itam, ñu ne la, ñu maanaam man laa jubbanti ne la lii nga wax nii dem wut noonu, wala duñ ca ànd ak yow, waaye du tax nag ñu ne la yow doo ab yéefar nga. Dégg nga, maanaam ci képp koo xam ne gëm nga Yàlla rek, ahlu tawxid, maanaam ahlu tawxid mooy ahlu kalimati laa ilaha illa Allah, ñoom duñ ci takfir kenn. Mi nga kon ñooñu mooy waa Tuuba, ñoo xam ni maanaam seeni melo mooy dañuy gëm Yàlla. Am na yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Abu Saïd al-Xudri nee na dafa am nit ku mas a ñëw ci moom ne ko: "Tuuba liman raaka wa amana bik." Yow day képp ku la gis rek am na tawfeex, rawatina ku la gis te gëm la. Nee na yonente bi ne ko: "Tuuba liman raani wa amana bi." Maanaam ku ma gis te gëm ma de am nga tawfeex, Tuuba ñeel na la, mooy taxe nga. Waaye nag teg ca ne: "Summa tuuba, summa tuuba, summa tuuba liman amana bi wa lam yarani." Maanaam ñi nga xam dañ maa gëm te gisuñu ma, ñu bëgg ma te gisuñu ma, ñooñu nee na ñoom ñetti Tuuba lañ am moom. Mi ngoog. Kon mas na ko tënk ci loo xam ne yaakaar naa imaamu Tabaraani moo ko nettali, wala boog kenn daal ci, mi ngi ci Alfatxul Kabir fi dammi ziyaadati ilal jaami saxiir, boo xam ni da wax ne bokk na ci melo yi, maanaam ñooñu yonte bi wax mooy tuuba liman tawaadaa fi gayri man qasam, mooy dañuy woyof te du tax te woyof gi tekkiwu ne dañoo manqué. Fi ne woyof ak manqué bokkuñu, xam nga. Woyof melowu baax la. Ak rëy foo ko fekk sax fi ne fi rek manqué te fi rek ci rek manqué te de ànd. Mu teg ci ne wa dalla fi nafsihi fi gayri maskana, maanaam dañuy toroxlu, toroxal seen bopp, toroxal seen bakkan, waaye ak miski ak néew doole ak ñàkk fi ne, maanaam waralu ko, maanaam dañoo muñ lu baree bari rek ngir Yàlla. Wa anfaqa min maalin jamaahu fi gayri maasiya, maanaam alal it dañ koy mën a joxe seen alal, maanaam dañuy mën a joxe ci yoon Yàlla, waaye la ñuy joxe day doon alal ju lew, joo xam dañ ko faggoo ci lu lew. Wa xaalata ahlal fiqhi wal xikmati, te dañuy jaxasoog niti xam-xam yi ak nit yi nga xam ne ahlu fiq lañ, dégg nga, ak xikma. Wa rahima ahla dhulli wal maskana, dañuy am yërmaane ci ñi nga xam ne dañoo néew doole ak ñi ñàkk. Tuuba liman dalla nafsahu, mu teg ci ne ba tey ñi nga xam ne tey dañoo néewal doole seen bakkan, toroxal seen bakkan. Wa taaba kasbuhu, waaye di dunde lu lew. Wa xasunat sariratuhu wa karumat alaniyatuhu, maanaam seen biir jag, seen xol jag, rafet, sell, seen kawit noonu. Wa azala ani naasi sharrahu, maanaam te duñ lor ne kenn, duñ lor kenn. Waaw, loolu mooy meloy waa Tuubaa, nga xam ne Sëñ Tuubaa foofu la nekkoon. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne mësta rey sax melentaan. Dégg nga, loolu am na xadis yu bari yu koy junj yoo xam ni am na benn xadis boo xam ni xëy na mën nañ jeexale boo xam ne day wax ne moom muxbaratun qadamaahu fi sabilillah, maanaam seen tànk day fundooñ ngir dox gi ñuy dox ci yoonu Yàlla, te duñ jàdd mukk, te duñ dellu gannaaw mukk, duñu geesu. Saa'ithun ra'suhu, mooy seen bopp day nekk bopp bu tilim, maanaam ci misaal jaxasoo, dégg nga, fundooñ. Te li ko waral mooy, xam nga, yoon wi boo ci yàggee da ngay, maanaam poussière bi day taqal sa jëmm, xam nga, ak sa kawar ak sa lépp, nga xam ne loolu la jublu ci. Nga xam ne ñoom it nee na bokk na seeni melo, in kaanat saaqatu kaana fihim wa in kaana alxarasu kaana fihim, insha, maanaam ñoom ju jiite ak ñu jiite leen ñoo yem ci ñoom, maanaam fu leen Yàlla teg rek ñu liggéeyal Yàlla foofee. Dégg nga, waaye jëmm lañ yoo xam ne maanaam bu ñu tinoo kenn du leen tin, ndax nit ñi xamuñu leen. Wa in istaadana lam yu'dan lahu, tuuba lahu summa tuuba lahu la ci teg. Mi ngoog. Kon Yàlla na Yàlla boole ci ñooñu nga xam ne ñooy waa Tuuba, nga xam ne moom dëgg-dëgg meloy mbaax yépp mi ngi ci ñoom.
Nga xam ne ñoom ñi ngi ci digg yoon wa te duñ ko wàcc mukk. Jërëjëf sëñ bi, mel na ne guddal nan, mën nañoo taxaw foofu bu amee wenn laaj wala ñaar nu mottale ko, incha Allahu taala.